Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, man Serigne Ngouda Général maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen namm lool nag, te waaye nag di leen raw, tey ñaan baax ngeen yàgg fi loolu te wér. Képp koo xam yaa ngi dégg sama kàddu rek, màggalu Serigne Touba gi ñu jëm, yàlla na suñu Borom jàppandal lépp loo ci man ak mboolem jullit. Di leen wax ne leen Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, mu gën a wér, ba yéene ji mu am liggéeyal ko Serigne Touba ci yoonu murid, suñu Borom jàppale ko ci. Ginnaaw loolu ñuy sant Yàlla, dina wax ni leen alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi allazi bi nixmati tatimu salihat, alhamdulilahi wasala abada ala lazi bihi lana xudda bada, sayidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi sawina waliwaay. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisaani yafqahu qawli. Taala ñuy ñëw ci koo xam ni bët yi dafa tàmbali lëndëm, bu doon gis buy muy leer ba ci ak mu gis bët yi tàmbali lëndëm, wala koo xam ne bët yi dafa xóot te judduwaalewu ko, wala koo xam ne bët yi dafa cataracte te judduwaalewu ko, wala koo xam ne danaan gis gis bi leer ba ci ak gis yi tàmbali lëndëm te judduwaalewu ko, wala koo xam ne day jékki-jékki ba ci yàgg rek gis ba ci yàgg gisatul complètement. Nee na lii nii ñuy wax da koy dindi immédiatement ci sens. Dégg mu ni ku am bët yuy metti wala yuy xóot wala cataracte, li ngay bind saafara boole ko 100 dégg sump, dégg ti ca sëlmu saay soo xëyee. Laay bi nag la lay bëgg wax lu mu doon. Dégg mu ne da ngay bind xaala Firawna wa ma rabbul alamin, xaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin, xaala liman xawlaha ala tastamixuna, xaala rabbukum wa rabbu abaikum lawalin, xaala inna rasulakum lazi ursila ilaykum la majnun, xaala rabbul masriqi wal maxribi wa ma baynahuma in kuntum taxqiluuna, xaala la in ittaxasta ilahan xayra la aj'alannaka min almasjunin, xaala awalam jitukum bi shay'in mubin, xaala faati biha in kuntum min as-saadiqin. Mu ne ñett yoon nga ko bind. Ñi jàng xam nañ li may wax. Ku ko mënul nga dem ci ku jàng, boo ko wanee vidéo mu bindal ko ni mu la ko waxee. Mun boo bindal loolu ba pare, loo ci teg? Mu ne nga bind fa kasafnaa anka xitaaka fa basaruka yawma hadiid juróom-ñaari yoon. Ba pare loo ci teg? Allahu nuuru samawati wal ardi, masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbahun misbah fi sujaajatin sujaaja ka annaha kawkabun duurin yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala xarbiya yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurihi yahdi llaahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llaahu al-amsaala linnaas wallaahu bi kulli shay'in aliim. Ñi jàng xam nañ baax li may wax. Mu ne képp koo xam def nga ko, bu fekkee lii may wax daf laa dab, bët yoo xam ne day gis ba ca gisatul, mu ne boo ko defee, boo ko bindee boole ko ñaata sump la sax?
100.
100, waaw, 100 dégg sump ci kàttanu suñu Borom, nga sëlmu ci incha Allah suba ak ngoon jiirub juróom-ñaari fan, lépp nga xam ne nekkuloo ci bëri dina tàggoo ak yow incha Allah rabbi bu neexee suñu Borom. Loolu la leen indiloon ci nga xam ne doo am ay bët te du ko jàmbat say su ne. Di leen wax ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.